بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والسلامة من كل سوء. Ñu ngi leen di nuyu, di sant borom bi, di ko ñaan jàppandal ak njéggal, mucc ci bépp jafe-jafe. Yàlla baaxee nañu, dellu siwaat nañ ci bërub tabaski. Yàlla nañu la nangul te jéggal ñu, defal ñu tawfiq. Baaxee nañu, dellu si nañ suñu dars al aqida, ñu àndoon ci ak xaqiqatu tawxid, ñu nekkoon ci shuruutu laa ilaha illa Allah. Ñu jëloon chartul awal al ilm, ñu nekkoon ci chartu thani al yaqin, moom la ñuy mottali tey bi iznillah. Ñuy fàttali rek, charte mooy lu ñuy gis xamee ca leneen, al alaama. Waaye li tax ñu ne charte mooy loo xam ne su amul ci jëf, jëf ja du baax. Man du charte nag, man naa am nag te jëf ja du war. Kon loolu mooy charte. Ma yalzamu min adamihi al adam, wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamun li zaati. Noonu lañ koy définir. Kon mooy charte. Mu ngi mel ni suñu làmmeñ it noonu rek lañ koy tuddee. Kon ñu ngi yoon ci al yaqin bii dàq sikki sàkka, mooy lu fasu. Bu njëkk bi moo doon xam-xam, ñaareel bi mooy lu fasu wala lu ne pëng. Kon ci loolu ñuy tàmbalee ci waxu saaxibu tahrir rahimahullah, ca yañu junjoon ca gannaaw, mu ne maana raditu bi shay. Mu ne bu ñu la doon firil nga ne gërëm naa dara, gërëm naa ci làmmiñu arab mooy doon qanaatu bihi, maanaa convaincre na ma, wóor na ma. Ñaareel bi waktafaytu bihi, doy na ma. Ñetteel bi walam atlub ma'ahu gayra, soxlawuma leneen lu dul moom. Kon boo seetee hadis bi muy firi, loolu la ñu joxoñal, mu génneel la ci ñetti mbir. Ndaxte hadis dafa waxoon ne mooy raditu billahi rabban, gërëm na Yàlla doon sama borom, doy na ma Yàlla doon sama borom, soxlawuma leneen, Yàlla ay sama borom. Kon loolu mooy raditu. Mu ne rot si na ci hadis bi, bi maana lam yatlub gayra Allah walam yasa fi gayri tariqi lislam walam yasluk illa ma yuwaafiqu shariata Muhammad. Mu ne loolu mooy wax ji, mooy Dootuma wut leneen lu ñuy jaamu, ndax am naa, amatuma yoon wu may jaar budul bi jëm ci islaam. Maanaa dootuma jaar ci yoon wu ma jëmloowul ci islaam, dootuma def lu méngoowul ak doxalinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy maanaa hadis bi. Mu ne kon wax jii nga dégg, la shakk fi anna man kanat hazihi sifatu faqad xalusat xalaawatu limaani ila qalbi wa zaaqa taama. Ki mel nii, ki nga xam ne lii mooy meloom, mu ne kooku moom cafkaab imaan dugg na ci xolam te yëg na neexaay bi ci làmmiñam. Mu ne loolu mooy melo bi. Qaadi Iyaad mu indi waxam rahimahullah, mu ne hadis bi lu muy firi, hadis bi mu waxoon ne raditu billahi rabban, mu ne saxa imaanu watma'annat bihi nafsu wa xaamara baatinahu li annahu ridaahu bilmadkuuraat dalilun li thubuuti maarifati wa nufuuzi basirati wa muxaalatatu bashaatati aw bashaatati qalbi, li anna man radiya amran sahula alayhi, fakada almuminu ida daxala qalbahu aliman saxala alayhi taati llah wa lazzat lahu, wallahu a'lam. Loolu mooy waxi Qaadi Iyaad. Mu ne hadis bi day la mu joxoñ ku mu ne ci moom ngëmam wér na, sax na ci xolam, dugg na ci biiram. Mu ne ndaxte ku gërëm dara ca la ñuy tudd, loolooy tegtal buy wone ne loolu mooy li sax ci biir xol ba te mu xam ko, loolu moo koy defloo. Loolu mooy li dugg ci biir la koy gërëmloo ci xolam, ndaxte ku gërëm dara day yomb ci moom. Mu ne naka noonu ki gëm, ngëm ba bu duggee ci xolam da koy yombalal jaamu Yàlla, da koy neex ci moom. Mu ne jàpp na ne lii la hadis bi di firi. Kon kooku mooy Qaadi Iyaad. Amma Sahih Bukhari rahimahullah, ci nettali Abi Hurayra radiyallahu anhu qaal kunna ma annabi sallallahu alayhi wa sallam fi masir, qaala fa nafidat azwaadu alqawm, qaal hatta hamma binahri ba'di hamailihim, qaal fa qaala Umar ya rasul Allah law jama'ta ma baqiya min azwaadi alqawm fada'awta Allaha alayha. Qaala fa fa'al. Qaal fa jaa zul burri bi burri wa zu tamri Bitamri. Qaal wa qaala Mujahid wa zunnawaati binawaa. Qultu wa ma kaanu yasna'uuna binnawaa? Qaal kaanu yamussuunahu wa yashrabuuna alayhi almaa. Qaal fadaa alayha hatta mala'a alqawmu azwidatahum. Qaal faqaala inda dhalik ashhadu an laa ilaha illa allah wa anni Rasulullah laa yalqa Allaha bihima abdun gayra shakkin fihima illa daxala aljanna. Kon nettali bi day leeral chartub yaqin, mooy li la wóor pëng te amoo ci sikki sàkka. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnoon nañ di dem, seen yóbbal jeex, fa nafida mooy jeex, azwaadul qawmi yóbbalu nit ña jeex lañu doon lekk. Mu ne be ñu bëgg a rendi gëlëm ya yore woon bagage ba, ñu bëgg koo rendi parce que amatul lu ñuy lekk. Mu ne Umar ibnul Xataab radiallahu anhu mu ne yonent bi yow ki Yàlla yónni, lu te ñun ñépp ku ne la mu dese ci yóbbal nañ ko dajale ci benn place nga ñaanal ñu ci ndax Yàlla def ci barke. Mu ne ñu def ko, yonent bi nangu, ñépp dajale la ñu yore woon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal leen. Mu ne bañ koy dajale dëgg gis ku yore woon pepp indi ko, albur, ki yore woon tàndarma indi ko. Mujahid mu ne ku yore woon xoox indi ko. Ni ngeen ko xamee xoox, lu ñu lekk ba pare mu des xoox ba, mu ne ku ko yore woon indi ko. Mu ne ñu laaj, mu ne ko xoox moom luñ koy doyee? Xoox mango mucc nga ko ba mu des xoox, bu dee sump noonu, bu dee leneen leneen noonu, kon xoox moom luñ koy doyee? Ki ko nettali mu ne ba yonent bi ñaanee dañuy jël xoox bi mëccaat ko, dugal ko ci suñu gémmiñ, génnee ko naan ndox, dugalaat xoox ba rek ci suñu gémmiñ ba yëg ne am na lu nekk suñu gémmiñ, ñu naan ndox. Mu ne ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanee, mu ne mu ngi mel ni daa yokku ba mbuus ya ñu yore woon yépp feesaat ci li ñuy lekk. Ba loolu amee nag yonent bi wax wax ji, mu ne ñu nañu këpp ku seede fii nag moo tax mu indi hadis bi, ndax mooy yaqiin. Këpp ku seede ne amul kenn ku yeyoo ñu jaamu ko kudul Yàlla, mu seede ne man mii Yàlla ma yónni, ñaar yooyu ku ko seede, mu ne kenn du dajeek boromam muy jaam mu seede ñaar yooyu lu àndul ak sikki sàkka, mooy yaqiin. Loolu mooy chartul yaqiin, mu seede ko ci lu àndul ak sikki sàkka. Mu ne ku ko dajeek boromam rek dugg aljanna. Wax ko de yomb na, amul kenn ku yeyoo ñu jaamu ko ku dul Yàlla.
Muhammad Yàllaa ko yónni. Mu ne loolu ku ko def rek te amoo ci sikki sàkka, mu ne dangay tàbbi aljanna. Lan mooy wone sikki sàkka ak jëf? Nga wax baat bi ba pare defi bokkaale. Wax nga baat bi ba pare, kenn yeyoowul ñu jaamu ko ku dul Yàlla, nga jóge fa takki gàllaaj, jóge fa dem ci njabarkat, jóge fa, jóge fa, jóge fa. Loo ci mën a def, la nga waxoon gëmoo ko, parce que loolu ngay def jaamu la, parce que sa kólluteg sa yaakaar nga wékk ca loola, bàyyi kii nga waxoon. Kon niñ ko firee woon fale ca gannaaw mooy doyatu la, mooy doyatu la ba nga làmb leneen bugg ko booleeg moom. Loolu bu amul kon amoo sikki sàkka. Ki doyloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo dof bida. Doyloo nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare, keneen ñëw ne Yàlla ma yónni, nga ne war mën naa wax dëgg. Est-ce que kon doyloo nga yonent bi? Keneen ne gént naa lii jaamu Yàlla, nga ne danga koy def. Est-ce que doyloo nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Mais doyloo nga ko. Kon ñàkkaa doyloo boobu mooy sikki sàkka. Kon doyu la. Kon li nga waxoon radiitu, gërëm naa, gërëmoo. Boo gërëmoon mu doy la. Kon lim la ñàkkaa doy la ñuy firee sikki sàkka, ndaxte bu la doyoon rek amul leneen. Lii la yonent bi wax, loolu doy na la. Loo ciy gàll bidaa? Mais doo ci gàll bidaa. Boo ci gàllee bidaa rek da laa doyul. Kon sikki sàkka dugg na. Kon moo tax mu ne la ci wax ji, yashtaritu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam shartan maa qawlin. Mu ne fii nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugal na benn charte bu ànd ak kaddu. Kaddu gi mooy laa ilaha illa Allah. Kon nag li yakuna qailuha min ahlil janna. Mu ne comme ki wax loolu mun a tabbi aljanna, mooy bu charte ba rotee. Mu ne loolu mooy na muy wéree. Wa huwa kama yattadixu min alhadis. Mu ne noonu la leeree ci hadis bi, adamu shakk, fekk amul sikki sàkk. Nim lay wóoree ku deewee bokkaale safara la jëm, mu wóor la cën, kon doo bokkaale. Xanaa ñàkkaa xam, te ñàkkaa xam boobu du la dab, parce que dangay tiit bokkaale ba jàng lan mooy tawhid. Loolu la. Waaye ba nga toogee ba pare, ñàkkaa gëm ne ku bokkaale safara la jëm, moo tax léeg-léeg nga bokkaale. Moo xam bokkaale ngistal, bokkaale ndëggtal, bokkaale rëy, bokkaale kàddu, bokkaale pas-pas. Yooyu yëpp ay bokkaale la. Wal iyaazu billah. Mu ne loolu mooy yaqiin. Kenn ci ñun du nangoo téye safara. Kenn. Lu tax du ko nangu? Parce que daa am yaqiin. Lan mooy yaqiin bi? Ah, day lakk. Yaqiin. En tout cas mën na koo téye bañ a lakk de, bu soobee Yàlla. Waaye yaqiin bi mu am moo tax du ko téye. Yaqiin ba Muusa amoon, ku téye ñàngoor dee, lan la ci amoon? Yaqiin. Ba ko Yàlla ne téye ko, lan la def? Ma téye ko dee? Déedéet. Sanu'iiduha siirataha al ula. Boo koy téye rek mu nekkaat yet. Yaqiin bu njëkk bi moo doon lan? Ku téye ñàngoor dee, moo doon yaqiin. Moo tax walla mu joxe gannaaw. Mais ba Yàlla waxee, beneen yaqiin ñëwul. Ban yaqiin? Bu ma ko téyee day nekkaat yet. Mu ne ko nuus, mu nekkaat yet. Loolooy yaqiin. Xoolal ñaari lak yaqiin yu wuute yi. Benn bu njëkk ba mooy yaqiinu tabia, Mooy ni ñu mooñee doomu aadama. En tout cas mënoon naa téye ñàngoor du dee, mais ni ñu mooñee doomu aadama, yow li nekk ci sa xel mooy boo téye ñàngoor mu màtt la nga dee. Mu ne ko duma ko téye. Mais ba yaqiinu shar'i am, al aqadi, yaqin bi nga xam ne mooy pas-pas, mu ne ko non non non, téye ko rek dina nekkaat yet. Bu amoon sikki sàkka nag du ko téye, mais sikki sàkka bi dem na. Lan moo fi des? Yaqin. Yaqin boobu mooy Yàlla wax na ne kon lii dootuma lor, mu ne ko nuus, mu nekkaat yet, xalaas. Kon sa mbir yépp natt ko ci loolu. Li la Yàlla wax, boo amee yaqin rek, bu dee jëf da nga koy jëf, mais bu dee bàyyi da nga koy bàyyi. Mu des nag lii dab doomu aadama, lii dab doomu aadama ci càggante, ci bañ a xam, ci yàkkamti, Yàlla di la ko jéggal. Moo tax du la yóbbee mukk ci shirkun mukaffir abadan. Doo def mukk bokkaale buy tax nga génn ci diine. Waaye man ngaa def ñaawteef, ndax borom bi subhanahu wa taala da ngay def di jéggalu mu lay jéggal. Naam, day def jéggalu mu lay jéggal. Kooku tabia doomu aadama la. Kon noonu la gaa yi firee al yaqin. Mu ne ak beneen hadis boo xam ne imaamu Muslim moo ko nettali ba léegi ci hadis Abi Hurayra bu gudd lool, waaye bokk na ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni na ko. Yónni na kan? Abu Hurayra. Lan la ko yónni? Ay dàllam. Yonent yónni Abu Hurayra ay dàllam, ne ko: idhab bi na'laya haatayni, faman laqiita min warai hadha alhaiti yashhadu an la ilaha illa Allah mustayqinan biha qalbuhu fa bashirhu bil janna. Hadis bi mu ngi firi yu bari. Bokk na ca yonent bi yónni Abu Hurayra jox ko ay dàllam. Lu tax? Benn, da koy delloon dàllam yi. Xëj na da ko jëlal dàll yóbbul ma ko kër ga. Xëj na da koo jox dàll yi, ku ko gis mu xam ne kii ci yonent bi la jóge, lii dàllu yonent bi la. Kon ki muy waxal lan la koy jox? Yaqin. Allahu akbar. Yonent bi mën a jàngale. Jox Abu Hurayra dàll yi, mu ne ko demal ci gannaaw ngédd lii, ci gannaaw ñag bi, koo fa dajeel te mu nangoo seede ne amul kenn kenn ku ñuy jaamu ku dul Yàlla, mu fas ko ci xolam, boo dajeek moom rek ne ko aljanna nga jëm. Kon lii moo tax mu indi hadis bi. Ban kàddu moo tax mu indi hadis bi? Mustayqinan biha qalbu. Mustayqinan, loolu mooy yaqin. Mun ngaa wax kàddu gi, mais boo amul yaqin amul njëriñ. Am na ñoo xam ne bu ñu màndee rek dañuy yëkkati laa ilaha illallah, màndi di wax laa ilaha illallah. Am na ñoo xam ne bu ñuy laa ilaha illallah dañuy tëgg di fecc. En tout cas ñu ngi wax kàddu gi, ndax mustayqinan biha qalbu la? Déedéet. Parce que bu nekkee mustayqinan biha qalbu, da koy yóbbaale ne Yàlla daa xaraamal sàngara, kon du ko laal. Yàlla daa tere fecc, kon du ko def. Yàlla daa tere tëgg, kon du ko fekkee. Walladina ida marru billaghwi marru kirama. Ñoo ñooy ibaadu Rahman. Xalaas. Kon bu ñu doon seet ñun li ñu wër rek, dañ ciy déggee lu bari lool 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 nga ciy déggee. Kon loolu mooy alyaqiin. Mu ne wa yajmulu alqawla al imaamu Nawawi. Mu ne kaddu yi ñu wax yépp nag, lan moo koy dajale, fedd li ko mu leer? Mooy imaamu Nawawi. Mooy kan? Ki def shara Sahihu Muslim.
Naam, mu ne alladi yastaxiqu bihi al Abdu almadha walwilayata min almuminin huwa ityaanuhu bi hadihi al umuri thalatha: التصديق بالقلب والإقرار باللسان والعمل بالجوارح. وذلك أنه لا خلاف بين الجميع أنه لو أقر وعمل على غير علم منه ومعرفة بربه لا يستحق اسم مؤمن، ولو عرفه وعمل وجهد بلسانه وكذب ما عرف من التوحيد لا يستحق اسم مؤمن. وكذلك إذا أقر بالله تعالى وبرسله صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين ولم يعمل بالفرائض لا يسمى مؤمنا بالإطلاق، وإن كان في كلام العرب يسمى مؤمنا بالتصديق، فذلك غير مستحق في كلام الله تعالى لقوله عز وجل. Lii la Imam Nawawi wax, tegtaloo Qur'an bi ñëw. Mu ne ki nga xam ne jaam la bu yeyoo ñu tagg ko, bu yeyoo ñu topp ko ci jullit yi, mooy jaam bi nga xam ne ñetti mbir yi nekk na ci moom. Benn, dëggal na waxu Yàlla ak yonentam ci biir xolam, dëggal na ko. Ñaar, li làmmiñam tudd sax na ci xol bi. Ñett, la làmmiñ ba tudd mu sax ca xol ba, cër yi dañ koy jëfee ba nit ñi gis ko. Ñett yi la wax: dëggal, saxal, jëfee. Ana yaqiin ci ñett yi? Naam, yépp ay yaqiin. Lépp mooy lan? Yaqiin. Lan mooy dëggal? Mooy nangu. Nit ki du nangu lu mu amul yaqiin abadan, dana fekk convaincre na ko wala mu am ci maslax. Yaqiinam mooy loolu. Kon mooy dëggal, dinañ ci ñëw. Sax, sax mooy lan? Ah, mooy lu dëgër lu nekk ci benn bërëb nga xam ne du fa jóge. Kon lan moo nekk ci xol bi ba du fa jóge? Mooy ngëm. Loolu nag ci la bët yi di dox, ci la nopp yi di dox, ci la làmmiñ bi di dox, loxo ya ak tànk ya, aljawaare. Mu ne looloo tax amul weerante ci diggante boroom xam-xam yi ne képp ku jàpp ne iimaan sax na ci biir xolam, mu taxaw di jëf te la muy jëf xamu ca dara, mu ne kooku mbiram du dem, xamu ca dara. Kon yaqin ñëwul. Moom ne na jullit la te mu ngi taxaw di jëf, waaye la muy jëf xamu ko, manu ko. Mu ne na nga xam ne kooku kenn du ko wax mu'min, parce que la muy jëf bokkaale lay doon, bidaa lay doon, lu mu xamul lay doon. Kon noo koy waxee mu'min? En tout cas kàddu gi tudd na ko, en tout cas wax na ne sax na ci biir xol bi, mais gannaaw tegu ko ci xam-xam du nekk mu'min. Mu ne képp koo xam ne xam na ba mu leer, mu ngi jëf lu leer loolu muy wax, loolu mu wax mu ngi koy jëf, nit ñi di ko gis, waaye fen rek lay def.
Kon kooku mu ngi ci tappale. Mu ne kooku it kenn du ko wax mu'min, parce que fenkat la. Kenn du ko wax mu'min, ndaxte la mu xamoon ci tawxiid, la muy wax safaanam la. Kon laa yastaxiqu mu'min. Mu ne naka noonu ki nga xam ne nangu na Yàlla, moom nangu na ne Yàllaa ko sàkk, nangu na ne Yàlla la ñu war a jaamu, nangu na ne Yàlla boobu moo yónni yonent yi, wàccee ci ñoom téere ñoom ñépp, loolu moom nangu na ko. Waaye nag li ñu santaane ci ay farata du ci def dara. Bi maanaam nangu na ne moom Yàlla la ñu war a jaamu, nangu na ne Yàllaa ko sàkk, nangu na ne Yàlla moo yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nangu na ne Yàlla wàccee ci moom Qur'an, yooyu moom weerantewu. Mu ne moom nangu na ko, sax na ci biir xolam, waaye du julli mukk, du woor. Ndax yastahiqu an yakuna muminan? Abadan. Kon lu tax nekkul mumin? Ndaxte maa amila bil jawaari. Lan moo tax jëful? Parce que amul yaqin. Bu fekkoon ne gëm na ne maa salakakum fi saqar, qaalu lam naku, kon dina bàyyi sala? Du ko bàyyi. Kon yaqin booboo ko rëcc. Moo tax fokk ñett yi daje. Bu ñett yi dajee rek, mu ne nag donte nag ci làmmiñu arab mun nañu ko wax mu'min. Looloo tax ahlu sunnati wal jamaa wuuteeg yeneen kuréel yi. Lan mooy imaan? Yeneen kuréel ñu ne imaan mooy tasdiq, mooy dëggal, nangu. Waa ji mu ne man nangu naa Yàlla ma sàkk, nangu naa ne Yàlla moo yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nangu naa ne moo wàccee Quran, man loolu nangu naa ko. Kon ci làmmiñu arab mun nañ koo tuddee mu'min. Moo tax ñoom ahlu sunnati wal jamaa ñu ne ñun duñu ko firee a tasdiq rek, dañ koy firee al iqraar. Al iqraar mooy lan? Li sax ci xol bi. Kon fekkoon ne jaamu Yàlla sax ci biir xolam, du bàyyi julli mukk. Kon moom mu ngi firee imaan ci iqraar, la sax ca biir xolam di ko jëfloo. Bu fekkoon ne imaan a fa sax di ko jëfloo, dina ko julliloo, dina ko woorloo, dina ko génneloo asaka, dina ko demloo Makka. Waaye moom mu ne iqraar, déedéet, tasdiq. Man nangu naa Yàlla rek. Xol boobu julliloowu ko, woorloowu ko, génnewulu ko asaka, demloowu ko Makka. Mais mu ngi fi, mu ne nangu na. Est-ce que fii la nangu na? Mun nañu wax waaw, waaye amul yaqin. Parce que lu tax mu génne yooyu ci jaamu Yàlla? Parce que ba léegi yaqinam des na. Yàlla mu ne ku dee te doo julli da ngay dugg safara. Moom mu ne man gëm naa Yàlla, nangu naa moo ma sàkk, moo def nangam, waaye am naa privilège bañ a julli, am naa privilège bañ a woor. Mais privilège boobu fu mu ko jëlee? Mooy chakk bi nekk ci moom ne jullit bu dul julli day tàbbi safara. Amul ci yaqin, chakk la ci am. Loolu moo tax mbir mi doxul. Waaye bu fekkoon ne ba mu ne tër rek, maa salakakum fi saqar, qaalu wala lam nakun min al musallin. Bu toogoo rek mu ne awwalu ma yuhaasabu al maru yawma al qiyama as-salaa, ni kon mbir yooyu du am problème boobu. Kon mbir bu sew la, bu tuuti. Moo tax charte yaqin duñ ko sàgganee. Moo tax mu indi ayatul anfaal, aaya boo xam ne ku ko xool settantal ko, man ngaa am orientation bu mucc ayib, ndaxte Yàlla da koo tënk. Loolu la ñuy wax wax ju frenklaayu, amoo fooy jaar ak moom. Wax jooju mooy: innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imana wa ala rabbihim yatawakkaluun alladina yuqimuuna alsalaa wa mimma razaqnahum yunfiquun Ulaika humul muminuuna xaqa. Ñaata mbir la tudd? Naam, ñaata mbir la tudd yoo xam ne ñooñu rek la wax ne ñooy jullit vrai, 100% jullit? Ah, juróom benn wala juróom? Ñu xool settantal, juróom benn la wala juróom? Am na yu mu boole, am yu mu teqale. Innama da koo tënk. Naam, ci baat bi ñuy tuddee adaatul xasr, baat boo xam ne buñ ko tuddee ba pare la ca gannaawam loolu dong moo ca bokk, luñ ci tuddul bokku ci la ca gannaawam. Kon la ca gannaawam mooy lan? Ulaika humul muminuuna haqqan. Diggante innama ak ulaika yamu tudd ci diggante bi, yooyu lañ waxoon ñaata la? Ñii ne juróom la, ñii ne juróom benn. Ah, kon dellu si waat nañ. Kon benn, alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum, mooy benn bi. Ñi nga xam ne bu ñu tuddee Yàlla ñu def lan? Tiit. Tiitaange ñaar la, bu ñu tuddee Yàlla rek mu tiit. Maana zalik, bu ñu tuddee Yàlla rek ñu am yëg-yëg ci seen biir xol. Benn, ñu yëg ne tudd nañ ku màgg, mooy benn bi. Ñaareel bi, ñu yëg ne digal na ma, tere na ma, mbaa taxawe naa ko, loolu indi xol bi tiit. Tudd nañ ko màgg, koo xam ne digal na ma, tere na ma, ndax def naa ndigal yi, ndax bàyyi naa tere yi, xol bi yëngu. Mooy benn. Yow nag xoolal bu ñu tuddee Yàlla nu muy def ci yow, nga àtte sa bopp. Mooy benn. Ñaareel bi, wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan. Mooy ñaareel bi. Bu ñu jàngee Qur'an rek ñu yokku ngëm. Yow na xoolal, bu ñu jàngee Qur'an da ngay yokku ngëm wala da ngay mer? Ndax am na koo xam ne boo jàngee alquran day mer, parce que day wax ne da ngay diingat, looloo koy merloo, day jàpp ne da ngay diingat. Naam, kon xool ko yow ci sa bopp, ndax boo jàngee alquran ndax da ngay yokk iman? Ndax boo déggee ñuy jàng alquran ndax da ngay yokk iman? Waaye li ci gën a kii, ndax sax yow yaa ngi jàng alquran bay am yokkute. Beneen bi mooy ku jàng quran yokku, ku ko jàng rek yokku. Mun nañu wax ñetteel bi, wa ala rabbihim. Loolu mooy lan? Mooy ñoom dañu doyloo seeni borom, ndax tawakkul la ñu wax. Tawakkul mooy doyloo. Ñoom dañu doyloo seeni borom, borom bi doy na leen. Kon boobu mooy ñetteel bi. Ñeenteel, julli. Alladina yuqimuuna assalaa, ñoo xam ne dañuy julli, julli ca sarta ya yépp nag, lépp, ak ponk ya, ak farata ya, ak sunna ya. Loolu mooy saxal julli. Boobooy ban? Ñeent. Naam. Juróom, wa mimma razaqnaahum yunfiquun, ca lama leen jox. Kon kan moo joxe? Yàlla. Lama leen jox dañ ci joxe. Joxe nag am na bu war ak bu warul. Joxe am na bu war ak bu warul. Joxe bi war mooy lan? Azaka, azaka. Ak ban? Kafaara. Ban? Kafaara. Ak ban?
An nazar, an nazar ak ban? Naam, addiya. Yépp joxe la, dafa war. Benn bi mooy azaka, boobu lañ gën a xam, mooy gën a nangam. Azaka liñ la jox ci ngay joxe. Ñaareel bi mooy kafaara. Kafaara bu fekkee ci alal la, da nga koy joxe, parce que it am alal la, itq raqaba alal la, wala mooy kafaara, parce que lu war la. Nisër kenn tegu la ko, yaa ko teg sa bopp. Bu ma denaa bu dee alal foog loolu itam def lay war. Beneen bi mooy lan? Diya. Daa def lu mu warta def, ñu atte ko alal. Daa rey ci njuumte, daa gaañ. Kon yii joxe yu war la. Am beneen boo xam ne mooy tatawwu, joxe boo xam ne coobare la, muy sarax, muy maye, yooyu yëpp coobare la. Sarax, maye, yëpp coobare la te soreewul. Kon yii la wax, juróom yii, mu ne ñii ulaika hum, ñoom dong nag, almuminuun, ñoom ñi gëm xaqan dëgg-dëgg. Kon nattal sa bopp ndax yaa ngi ci biir. Ku nekk ci biir dajale leen rek, anta muminun xaqan. Loo ci manqué le, looloo nga manqué le, kon xaqan bi des na. Kon kii jullit la, maanaam am na iman 100%, nga bàyyi benn mu rës 90%, mu rësaat 80%, 70%, ba nga àgg zéro. Muy rës di rës rek ba mu dem zéro, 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 zéro. Parce que léeg-léeg nga gis ñoo xam ne li mu tudd fii benn amul ci ñoom dara. Li mu tudd fii yëpp dara. Boo tuddee Yàlla nga tudd Firawna moo yem ci kanamam, amul benn sens bu mu koy jox. Boo ne subhanallah wala nga ne allahu akbar moo yem ci moom. Moom day jàpp ne sax da ngay saboté. Kon xam nga kooku amul lenn ci moom. Booy jàng alxuraan moom xamul ne sax dara ngay jàng, moom xamul ne sax yow waxu Yàlla ngay jàng. Laa yaarif, daa yaakaar ne da ngay coow rek, xamul sax li ngay wax nii, moom xamu ko sax. Xam kooku loolu nu mu koy yokkee. Kon kooku amul loolu. Moom garab ga la gën a wóolu ci Yàlla, bàmmeel ba la gën a wóolu ci Yàlla, ndombo yi mu takk la gën a wóolu ci Yàlla, parce que wóoluwul Yàlla ci yooyu, wóoluwul Yàlla ci boppam. Gis nga, kon loolu nañ ci bàyyi xel. Ñuy nettali ngir anam yu bari, léeg-léeg dañ koy tooñee borom nag yi. Borom nag mooy jarga, daa am ay nagam yu bari, am benn bu ñëwul ci guddi gi, mu ne da koy seeti. Ñu ne ko waaye itam nag guddi gi nga dem seeti nag bi, waaye toogal, waaye Yàlla baax na. Mu ne Yàlla ku baax la. Mu ne gis nga kàddu googu nga wax, mu ne waaw. Mu ne booboo tax may dem, ndaxte ci mbaaxaayam bi dina may sama nag bi keneen. Mu ne ci mbaaxaayug Yàlla réegi mu jox ko bukki baa mu jox ko gaynde. Moom daa baax bay maye lu mu moomul. Waaye moom noonu la gisee, noonu la gisee. Kon am na ñoo xam ne situation yi moom bul jàpp ne daa bokk, moom bokkul, xamul sax lu xew. Kon kooku mbir moomu amul, te du julli, du julli mukk, du julli. Léeg-léeg nag bu mujj bi kenn mënu caa rëcc. Mooy lan? Joxe, ndax li ngay joxe Yàlla tax. Fa la problème bi ne. Di nga xam ne koy day joxe de, waaye joxe boobu du Yàlla.
Mukk. Tëggkat, fecckat, njabarkat, ca saay-saay, njaalokat, ñooñu lay jox. Mais mu ngi leen di jox, te ci wërsëg bi lay jël di leen jox. Ndax kooku bokk na ci li ñuy wax? Mais bokkul. Kon juróom yi yépp moom amu ci dara, miskin. Kon aaya bii ñépp a ci war a bàyyi xel, jàng ko, xam ko, gëm ko, jëfee ko. Yàlla nañu ko Yàlla yombalal. Kon mu ne borom bi subhanahu wa taala leeralal nañu ne jullit 100% mooy ki am melo yi. Kooku mooy am sifatul iman, ki am melo yi. Ibnu Battal wax na ci al imaanu huwa al amal, noonu la tuddee téere ba mu bind. Mu ne ngëm jëf, ngëm jëf. Mu ne buñ la waxee ne qad qaddamtum anna al imaana huwa tasdiq, qiila atasdiqu huwa awalu manazili al iman wa yujibu lilmusaddiqi adduxula fih wala yujibu lahu istikmala manazili wala yusamma muminan mutlaqan. Hada mazhabu jamaatu ahli sunna anna al imana qawlun wa amal. Mu ne ngëm jëf. Mu ne lu tax ma wax la loolu? Mu ne ndaxte jëf dañu wax ne mooy dëggal nangu. Mu ne nangu nag mooy premier tàbbi ci imaan, mooy boo nangoo rek commencé ngaa dugg ci imaan. Mu ne commencé dugg ci mbir nag wonewul ne matale nga ko. Commencé ci dugg, mu ne wonewul ne matale nga ko. Di ku doon aj di def tawaaf, tàmbale na ba des def benn, ndax pare na? Parewul. Ndax tàmbale na? Tàmbali na. Waaye ndax léegi dañuy wax ne bu bàyyi woon dañuy wax ne tawaafam pare na? Abadan, parewul. Ndax dañuy wax ne commencé wul tawaaf? Aha kay, commencé na. Kon dëggal dara mooy njëlbeenug ngëm, waaye wonewul ne dajale nga ngëm. Mu ne moo tax kooku duñu ko tuddee mu'min mutlaqan, maanaa jullit 100%. Léeg-léeg suñu dëj yi dañuy tiit, nga gis ñu teg ni rek benn waay ñeme Yàlla taxaw ne kii muminun xaqan, la ilaha illa allah. Fan la teg ala annahu muminun xaqan? Fan la ko teg? Lu tere nga ne jullit la? Neel jullit la rek, fa la mbir mi yem. Jullit la, amul leneen loo ciy teg. Amma seede nag, bàyyee ko ki ko sàkkoon faat ko. Mu ne yoon woowu nag mooy yoonu ahlu sunnati wal jamaa. Ñoom dañu gëm ne ngëm wax la ak jëf. Ku jëf te waxoo ñu ne doo jullit, ku wax te jëfoo ñu ne doo jullit. Foog nga dajale ñaari wax ak jëf, wax ak jëf. Mu ne moom Ibnu Battal wax na feneen ci nettali Muhallab: al islaamu ala al xaqiqa huwa al imaanu alladi huwa aqdu alqalbi almusaddiqi li iqraari allisaani alladi la yanfau inda Allahi taala gayru. Mu ne loolu mooy yaqin bi. Mu ne islam dëgg bu mat mooy ngëm boo xam ne xol bu dëggu moo ko fas, làmmiñ bu sax Moo ko wax. Mu ne bu dul loolu du jëriñ ci kanamu Yàlla. Mu ne Imam Nawawi rahimahullah, fa ida taqarrara ma zakarna min mazahibi salaf wa a'immati alxalaf fa hiya mutazahiratun mutatabiqatun ala kawni al imani yazid wa yanqus. Imam Nawawi mu ne li ma leen leeralal loolu mooy li am te sax, te mooy yoonu mag ña, mag ñi jiitu woon ak ñi mujj yépp, mu jublu ci saxaaba yi ak taabiina yi. Mu ne loolu dafa leer naññ, mutazahira, te dafa dëppoo ne ngëm day yokk di wàññeeku. Lan moo koy yokk? Jëf ju baax. Lan moo koy wàññi? Jëf lu bon. Kon natt ci sa bopp. Foo jullee jàppal ne sa imaan mu ngi yokk, foo fenee jàppal ne mu ngi wàcc. Lépp noonu la. Foo saraxee jàppal ne mu ngi yéeg, boo sàccee mu ngi wàcc. Xaluma jar nattee ko noonu. Foo mooy Yàlla rek xamal ne imaan bi wàcc na. Foo taxaw jaamu Yàlla rek xamal ne yokku na. Foo bokkaale xamal lépp màbb na, da ngay commencé waat zéro, lépp màgg màbb, aiguille yëpp dellu na zéro, foog nga recommencé waat. Kon jullit bu xamee loolu yaqiinan dootul bari ay jafe-jafe. Mu ne wa lihada yakunu imaanu as-siddiqin aqwa min imaani gayrihim. Mu ne ñi dëggu moo tax seen imaan moo gën a dëgër ñi dëgguwul. Ñi dëggu, parce que ñi dëggu seen imaan sikki sàkka du ko galanu, lépp day leer naññ ñu nangu ko. Seen imaan du yëngatu ci loo xam ne def leen di gaar. Léeg-léeg alal gaar, ndax imaan bi dina yëngatu. Léeg-léeg pal gaar, léeg-léeg bànneex gaar, lu ci gaar ndax imaan bi dina yëngatu. Maanaa ndax dinañu bàyyi imaan bi jëm ca, wala imaan bi di lay ñoddi freiné la ne la bul dem. Hakaza. Kon nit ki na ci bàyyi xel. Mu ne bal laa tazaalu qulubuhum munsharihatun nayira. Mu ne ñi am imaan boobu fu ñu toll rek seen xol yi day leer naññ te fiix. Bu ñu déggee lu ñaaw sax ñu ne subhanallah. Bu ñu leen gaaralee bàkkaar ñu ne maazallah, hakaza, subhanallah, maazallah, hakaza. Loolu mooy wone ne xol bi dund na lu ko mun a gaar nag. Waaye ni ixtalafat alayhimul ahwaal, alal la, bànneex la, coono la, tiis la, naqar la, mbégte la, waaye imaam bi moom fa mu nekkoon rek lay nekk, personnage bi fa mu nekkoon rek lay nekk, benn changement du am. Waaye bu imaan dëgërul, waxtu wu nekk ak comportement, bu laajee fen mu fen, bu laajee triyande mu triyande, bu laajee taxaw di wone jaamu Yàlla mu taxaw wone jaamu Yàlla, moom noonu rek. Kon amul benn itinéraire la. Kon kooku amul benn yaqin. Moo tax mu ne kooku safaanam, amma gayruhum min almuallafa wa man qaarabahum wa nahwahum fa.
Laysu kadalik, parce que ñim doon wax mooy as-siddiqin. Naam, mu ne amma ña yeggiwul ci daraja booba, ña nga xam ne ñu ngi toll ci ñuy defar seen xol, al muallafa, ak ñii sës ak ñoom, mu ne ñooñu yeggaguñu ci daraja boobu, yeggaguñu ci. Mu ne loolu moom kenn waru koo weddi. Ñuy nettali benn sëriñ am benn waay bu toog ba mag amul doom, Yàlla baaxee ko doom, doom bi dem ba commencé màgg faatu dee. Sëriñ bi ñëw jaale si ko, ne ko diw, mu ne waaw, mu ne ko santal Yàlla, santal Yàlla. Mu ne ko lu ma koy sante, lan laa koy sante? Man awma doom, ma am doom mu faatu, nga ne ma sant ko, lu ma koy sante? Sëñ bi noppi. Am keneen ku mu àndaloon, mu ne ko sëñ bi, mu ne ko waaw, mu ne ko yaa juum. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko yow danga koo natt ci sa degré, yow danga koo atte ci sa bopp. Mu ne yaag moom du ngeen benn, atte ko ci degareem. Bu ñëwee ne ko ne aduna noonu la, dangay muñ. Mu ne loolu nga ko waroon a wax, aduna noonu la, dangay muñ, muñal. Mu ne la waaw, muñ na. Waaye mu ne yow fa nga toll, yow yaa ngi jàpp ne loo am Yàlla la ko jox, Yàllaa ko moom, Yàlla jëlaat na ko. Kon jàng nga alhamdulillah ala kulli haal. Waaye boo ci attee keneen ku bokkul ak siddiqin, li la kii tontu la lay tontu. Kon hakaza, kon daraja yi duñu benn, daraja yi duñu benn de. Kon waxi nii warul nekk benn, ku nekk ak darajaam. Moo taxoon Ali Ibnu Abi Talibin radiallahu anhu mu ne wa xaatibi nnaas ala qadri uqulihim. Mu ne gis nga booy wax ak nit ñi, mu ne waaw, mu ne na nga wax ak ñoom fi seen niveau tollu. Boo bëggee ñu nangul Yàlla ak yonent bi, waxal ak ñoom fi seen niveau tollu, mais boo rombee niveau bi rek du sotti. Kon nañu taxaw ca anam yooya. Moo tax mu ne loolu kenn boroom xel du ko weddi. Mu ne xoolal Abi Bakr Siddiq radiallahu anhu, laa yusaawihi tasdiqu ahadi nnaas. Mooy Abu Bakr Siddiq fa mu toll woon ci ngëm ak dëggu, mu ne ñu bari ci ñun àgguñu fa de, déedéet, ñu bari ci ñun àgguñu fa. Ñuy nettali ñu ne ci al Isra wal Miraj, fa Makka ne, fa Jérusalem ne, distance la. Buñ ko doon dox léeg-léeg ñu def ko un mois dem ñëw. Ñoom mu marax ñu nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Makka, ñu dem tëri bor set ñu yeewandoog moom. Mu ne leen dem naa Jérusalem ñëw naa. Mais loolu nekk équation. Yow ñu julli fii léegi gee dem tëri, ñu dajewaat fi fajar julli sëlma rek, benn waay ne la damaa demoon Makka, dem naa ñëw na. Noo koy jàppee? Te yow mosoo jàpp ne kii dina fen, kii moom jàpp nga ne du fen abadan, te ci distance bi la dem naa Makka ñëw naa, mais sa xel dina liggéey de. Waay, parce que li mu wax muxaalifun lil uqul. Mais bañ ko waxee Abu Bakrin Siddiq, moom fan la sikki sàkkam ñëw? Ndax moo ko wax? Ba ko gaa yi waxee mu ne in qaalahu sadaq. Allahu akbar. Mu ne ah loolu nga wax, mu ne waaw. Mu ne su fekkee moo ko wax de wax na dëgg. Kon moom am na sikki sàkk. Fan la sikki sàkkam nekk? Ndax moo ko wax wala waxu ko? Hada loolu mooy tasdiq, loolooy tasdiq.
Kon nag nit ki na ci bàyyi xel ci yaqin boobu. Mu ne fi muy jeexalee charte boobu, fal yaqinu chartun min shuruti laa ilaha illa Allah. Mu ne kon yaqin boobu benn charte la ci surut yi. Huwa an yaqulaha qailuha bi lisaani wa yusaddiquha bi qalbi wa yuxaqiquha bi aqwali wa amali. Mu ne loolu mooy yaqin. Mu ne baat bi de koy wax, ban baat? Laa ilaha illa Allah. Mu ne de koy wax ci làmmiñam, gëm ko ci xolam, jëfee ko nag ci ay waxam ak i jëfam. Mu ne lii mooy xaqiqatul iman. Wal yaqiinu huwa al imaanu kullu. Mu ne yaqin bi nag mooy imaan bi yépp, ci ni nga xam ne noonu la ko Abdullahi Ibnu Abbas radiyallahu anhu waxee. Al yaqiinu huwa al imaanu kullu. Kon allahumma arzuqna al yaqin, allahumma arzuqna al yaqin, allahumma salli ala nabiyina Muhammadin wa sallama taslima.